Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadiisul Yawmi fii ci daayira Nour Daarayni.
An Ali ibni Abi Talibin radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa taksibu alayya fa innahu man kasaba alayya yaliju fi nnaar, rawahu Tirmisi. Ali ibni Abi Talib, yal na Yàlla dolli ko ngërëm, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa taksibu alay, yonent bi nee na bu leen di wax lu amul ci man, te loolee mooy di fen ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, maanaam di waxal yonent bi lu mu waxul. Fa innahu man kasaba alayya, ndax lay dëgg-dëggi mbirkat koo xam ne yaa ngi wax lu amul ci man yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yaliju fi naar, dana tabbi sawara. Mbokk yi, fen day loo xam ne lu bon la, waaye fa mu gën a bone mooy ci di fen di ko jëmale ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, di ko waxal moom yonente bi loo xam ne waxu ko, di ko nettali loo xam ne li itam maanaam demewul noone, askanale ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam ca nekkul ca loola. Loole yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf koy moytuloo jaam ñi, moytuloo ko itam jullit ñi. Ali ibn Abi Talib moo ko wax, nee na yonente bi nee na bu leen ko di def, maanaam bu leen di fen ci moom, ndax képp koo xam ni yaa ngi fen ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam da nga tàbbi sawara, wala xiyaasu billah, Yàlla nañu ko Yàlla musal ci loola. Kon loola lu mat a bàyyi xel la mbokk yi, lu mat a moytu la, mooy di waxal yonente bi alayhi salaatu wasalaam loo xam ne waxu ko. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di def alerte, maanaam di ko xam la ci jullit ñi ak képp ku mën a doon rek nga koy bañ a waxal moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam loo xam ne waxu ko. Waxal nit nag lu mu waxul moom dafa, wala wax lu dul dëgg moom dafa bokk ci bakkaar yi nga xam ne dafa gën a mag ci kabaar yi la bokk. Waaye yonente bi alayhi salaatu wasalaam nag da cee raw, maanaam di wax ne yonente bi nee na nangam wala nangam te fekk yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxu ko. Ah, yonente bi nee na fa innahu man kasaba alayya yaliju fi naar. Yonente bi nee na yow mi may waxal loo xam ne waxuwul la, na nga xam ne loolee day loo xam ne daf lay yóbbu sawara. Kon loola nu bata bàyyi xel la. Kon wax lu bon wala waxal nit lu dul dëgg lu ñaaw la, lu xaraam la, waaye rawatina nag ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ali ibn Abi Talib moo ko nettale. Kon mbokk, Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp, di leen jox daje xam naa ba suba incha allah ci waxtu bi ci beneen xadis. Di santaat bu baax suñu sponsor officiel bi, Quincaillerie industrielle Dieng Frères, di leen jaajëfal, di ñaan suñu borom barkeel leen ba suba incha allah ci waxtu bi ci beneen xadis.
Ñu xam nag ne liggéey Sëriñ Tuuba rek moo ñu war, leneen war ñu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.